Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di am mbégte, contentement saa su ne ñi nga xam ne noonu la ñuy def di indi ay jàngat actualité bi am wala dara lu am, soit que ñu indi suñuy jàngat, di rafetlu commentaire yi, lépp rek mu baax, mu négatif ak positif ak yëpp lañ ci yemale. Ñun dañuy jàpp lépp encouragement lay doon ci ñun, macha Allah. Tey jii dañuy gis ni mën nañ ne coow dafa am bu baax a baax ci palais de la République ak askanu Sénégal. Askanu Sénégal nag ci lenn ci ñenn ji, ndax dañaa gis ni jamono ci ginnaaw mooy kii di wuyu Charles Michel, moom mi nga xam moo di nekk njiitalu Conseil européen, muy le président du Conseil européen. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy dalal lundi le 22 avril. Ginnaaw ba mu ko dalalee nag, ñu bëri daal di artu, commencé ci internet bi di def lenn ci li nga xam ni moo di ay post. Waaye ci loolu, bala ma ci indi ay leeral, dama bëgg ñu am benn vidéo bu ma taxaw ñu seetaan ko, ndax vidéo boobu am na solo trop, te femme bi muy Ken Madiba daf ci indi ay leeral, daal ne ñi nga xam ni ñu ngi génn, ñu jàppee leen ni ñoom ay opposition bi lañ bokk wala bokk lu ñu mel, di fësal lenn ci li nga xam ni yàqte ak tooñ moo leen ci dugal, ngir wax ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa dalal ab góor jigéen ca palais ba. Yàlla ma Yàlla jégal ci baat bi. Loolu dafa nekk lu ñaaw loo xam rafetlu wuñu ko, te président sortant bi fi musu kaa def. Internet bi dafa nekk mbir bi nga xam ne looy wax rek waxal loo xam, ndax gis nañu lu yàggul dara ci ginnaaw, moom Charles Michel mi ni mel, président sortant bi daal naka dalaloon ci palais bi. Am na yu bëri xam dalal na leen, daje nañ fa. Waaye tamit mu takkaloon ko li nga xam ne moo di grand officier de l'ordre national du Lion bi nga xam ni Sénégal ku ñu ko takkal du ko ndaw. Waaye saa su ne dafa am benn proverbe wala benn baat boo xam ni arab da koy faral di utiliser, mooy ndaw li ndaw mi nga xam dañ koy yónni, su dikkee ci yow, bu ko xoolee moom ndaw la, waaye xoolee ko ki ñu koy yónnee. Maanaam man damaa jël sama doom tey wala sama rak wala kenn yónni ko tey ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndaw loolu ma yónnee, su ñëwee di ko recevoir, bu mu ko xoolee en tant que ndaw, waaye na ko xoolee Abdoul Aziz Dabakh moo yónni, moom laay waxal nii. Voilà, léegi nag Ken Madiba daf ñu indil ay leeral ci loolu. Nañ dem taxaw déglu ko, daal di ñëwaat.
Ci sama gars yi, ñoom de nee nañ duñu bàyyi. Ndeysaan, dëgg la. Su ma duggee Google, dinaa gis ay articles yu wax ci ne moom Charles Michel góor jigéen la, dafay défendre góor jigéen ñi, dafay sax nekk membre du jury fi nga xamante ne moo di émission boobu di Mister Gay et tout. Ok, mais su ma duggee Google tamit, dinaa gis article bi ma def ci sama vidéo bi muy wone ne Pitti Uomo 2021 benn défilé la woon bu amoon et que ci la waa ji nii nekk. Boo wàccee ci article bi nga défilé ci photo yi, di nga gis même photo bi nga xamante ne kenn, comme ni ma ko expliqué, benn pro-russe moo ko jëloon, utiliser ko pour troller ko, maanaam moqué wu ci moom en tant que responsable européen. Loolu la woon, te loolu mënu leen ko dindi, c'est la vérité, d'accord. Par contre, su ma du rester toujours ci Google, dinaa gis tamit ne moom ak ex-président Macky Sall ñu nekk nii ci photo bi en France, ñu nekkaat nii ci photo bi ba def sax li ñuy woowee tribune commune, bindandoo ñoom ñaar ensemble benn article ci Belgique. Ñoom ñoo nekk nii waat encore ci sommet Union européenne ak Afrique. Mais surtout moom moo ñëwoon fi nga xamante ne moo di ci même palais bi ko Bassirou Diomaye Faye recevoir. Ex-président Macky Sall fii la ko recevoir woon en 2018. Youssou Ndour sax daal di koy woyal jour boobu noonu, ñu def fête bu neex, il paraît. Mais loolu bu mu weesoo, ex-président Macky Sall dafa jël daal di koy takkal raaya bi gën a kawe ci suñu réew, maanaam grand officier de l'ordre national du Lion. Waa ji góor jigéen bi ngeen di wax, ex-président Macky Sall takkal na ko raaya bi gën a mag ci raaya bi ñuy takkalaate ci suñu réew, muy grand officier de l'ordre national du Lion. Waxuma ko, image yi ko wax.
Ak ki nga xam ne moo di ambassade bu Belgique ñoo ko posté en 2018, génnoon na sax journal télévisé. Donc bi bàyyi leen ko, ñu uti beneen. Ok, bye.
Ginnaaw bi nga xamee ni dem nañ seetaan vidéo bi, kenn Madiba suñu naataango bi jàppale ñu, dimbali ñu, indil ñu vidéo bi. Mu nekk vidéo bi nga xam ni li rek war na tax polémique bi jeex tàkk tàkk tàkk. Mooy dafa am mbir bi nga xam dafa am tey ji. Bu fekkee Charles Michel mi nee nañ moom borom ñaar tur yi la, waaye boo leen xoolee moom nekkul mooy njiitul France wala nekkul mooy njiit lii wala njiit lii, dafa am lu mu ci doon. Léegi ci loolu ñu yónni ko mu ñëw war a teewal Sénégal. Duñ ko jàppee en tant que moom Charles Michel, mais dañ ko war a jàppee en tant que ñi ko yónni. Ca réew jokkalante mënul ñàkk ñu ngir ñu liggéey, ñu mën a liggéey. Waaye dafa am leen li nga xam ne am na sama gis-gis, mooy ñiy wax ñëpp en général ñu ci ëpp yàq rek moo leen tax a jug. Waaye bu fekkee dañ ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, non seulement dëgg la rupture la ñu woote, waaye su tam gëm naa ne ñey seen 10,000 xel ak juróom-ñaar may leen ñu fi nar a ñi ñoom seen wàll bopp ñu nar a def lu gën a yées que nguur bu fi jugee def. Te nguur bi fi jugee, non seulement li ñu def ba am na lu baax, non seulement am na lu bon, dëgg la, waaye li baax li nañ ci concentré wu te bàyyi lu bon li. Gis nga, dafa am loo xam ne dafa war a di am, mooy nit boo ko falee ba wóolu ko, da nga ko war a bàyyi mu liggéey. Te xam naa ñii nga xam ne ñoo di gouvernement bi yees bi, ñoom bàyyi nañ xel bu baax a baax bu leer ni ne li nar a nekk seen ginnaaw ak wax yi nar a nekk seen ginnaaw. Waaye alhamdulilah, gis naa ne ci ñoom seen gouvernement bi ba léegi amagul kenn ko xam ne génn ngir tontu lu ni mel. Ndax Olof dafa faral di ne booy dox di dem, nit ki nekk sa ginnaaw di wax ngay wàññeeku, wala ñu lay sànni xeer ngay taxaw di for xeer bi di leen ko delloo. Néew ma la fi ngay dem di nga fi egg, mais di nga yéex a egg. Kon daanaka gouvernement bu yees bi ñoom sant ñu leen rob tontu ak wax, waaye li ñu leen sant mooy ñu liggéey. Foofu lañ leen di xaaree. Kon daanaka Charles Michel nekkul bii mooy premier bi yoon ak président Sénégal dalal ko, président Sénégal dalal ko non seulement, waaye nekkul bii mooy premier bi yoon mu dalloo ak président Sénégal, waaye nekkul bii mooy premier bi yoon mu dugg palais de la République. Waaw, ndax gis naa ni sax amagul lenn, mooy takkal guñ ko grand officier de l'ordre national du Lion. Te gëm naa ne médaille boobu am na sénégalais yi nekk fii, sénégalais yi nekk fii biir réew, biti réew, ñu ko gënoon a mérito ñu takkal leen ko, te kenn takkalu leen ko ci ay lépp nag, domaine boo laal. Waaye amaana ba léegi mu nekk. Waaye lu ci am ba am daal mooy sénégalais yi nañu xool ci lu rafet ñu ciy wax te bañ a xool lu ñaaw di ci wax. Te dafa am loo xam dafa am mooy fitna mu ngi nelaw te Yàlla rëbb na ki ko yee. Fitna mu ngi nelaw te Yàlla rëbb na ku ko yee. Fitna mu ngi nelaw te Yàlla rëbb na ku ko yee. Fitna mu ngi nelaw te Yàlla rëbb na ku ko yee. Ñaan bi këpp gaal kenn du ko ñaan ci tefes. Nañu ñaanal suñu gouvernement bu yees bi bees bi, liggéey bu ñu yaakaar ci ñoom ba tax ñu génneel ñu yees ñu fi nekk, indi ñu bees ñii. Kon ñi nga xam ñoom lañu génneel, parce que am luñ dañaa gis ni am loo xam matewuñu ko, ñu génneel leen, indiwaat gouvernement bu bees. Nañ leen may tuuti ñu liggéey. Gouvernement nag, pour nga xas ko wala nga pour nga dal ci kawam, pour man war nga mun nga bàyyi mu liggéey ba tolloog 100 jours sax nga mun kaa xas. Mais loolu amagul, ñu commencé dal seen kaw. Tey li ñu leen indiloon ci domaine boobu nga xam ni moo nekk ci Charles Michel, ci entre président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ci président Macky Sall, ci entre kii diw góor jigéen la wala kii lii la, kii lii la, amul sens. Parce que depuis que ki nga xam ni mooy président Macky Sall dalaloon na ko ci palais ba, kenn mësul dégg ni góor jigéen la. Moom jël na li ak médaille bi nga xam ne moo gën a fort ñu Sénégal, takkal ko ko, te kenn mësul taxaw ne Macky Sall dalal na góor jigéen. Pourquoi tey Diomaye def ko rek ñu bëgg ne dalal na góor jigéen? Loolu man gisuma li lu rafet la. Nañu ñaanal Yàlla suñu président bi ak gouvernement bi yees yi ñu liggéey li nga xam moom la ñuy xaar ci ñoom, ñu gis ko ci ñoom, moo ëpp solo. Man merew ma président Macky Sall, merew ma président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te yaakaar naa ñoom ñëpp lu mu dee dee kenn ku nekk sonn nga ngir Sénégal jëm kanam, te kenn ku nekk am nga loolu loo la ñu teel. Te baatu président ak gouvernement, bàyyi leen xel ni du lu ndaw, ndax ñoom dañaa uutu nguuru Yàlla ci suuf. Loolu il faut ñu bàyyi ci xel. Gis nañ nag kii di Mame Makhtar Gueye Jamra nee na fan yi du yàgg dina génn kii ci loolu moo kiyam boobu, kuréelam boobu di Jamra. Am nañ ci droit nag, parce que ñoom dañuy taxaw di xeex ak yelleef ci yenn yi. Ñu ngi leen di xaar. Xëy na ñoom bu ñu génnee pare, après nañ ci def vidéo. Ñu tamit di ko nuyu, di ko ziara bu baax a baax. Souvent ma koy topp ci interview, waaye ba léegi mayee ma ko sama góor googu, sama papa jooju. Waaye gis naa ne ba léegi daal, comme ñu ngi xaar fan yi, ñoom war nañu génn, ñu ngi xaar ba xam lan la ñuy wax. Bala ngaa toj gémmiñu Samba, na nga xam lu muy wilis. Ñu ne tamit paaka bu ko kenn jiitu ci mbaram. Kon Mame Makhtar Gueye Jamra mënuñu àddu ci moom génnam gi mu nar a génn te xamuñu lan la. Ñu ngi dégg di ko xaar. Waaye papa, dañ lay ñax ni Bàyyil xel ni ki nga nar a dal ci kawam, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci li mu dalal Charles Michel mii, président Macky Sall moo ko njëkkoon dalal ci palais de la République. Yemu ca, mu takkal ko grand officier l'ordre national du Lion. Te loolu am na ñu ko gën a mérité Sénégal, ñu war leen ko takkal te takkul ñu leen ko. Benn ñaare ba tamit, ma waxaale ni la bëri na ay ndaje yi nga xam ne tase na fa ak ay moom, comme photo yi mu leen wan sànq ci vidéo bi, gis ngeen ko. Kon nag te boobu gis ñu loon benn yoon nga génn wax ci ngala, ñu ngi lay xaaree nga boo génnee waxal wax gu rafet, conseil sa doom di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Su fekkee dafa def erreur, nga dal ci kawam ne ko def nga lii ak lii ak lii, parce que l'erreur est humaine, nit ki du juum amul, dëgg la. Waaye nit ki su juumee, yedd ko. Yedd nag dafa am fan na. Nit ki di nga koy yedd ci rukk, mu dëgër bopp, nga yeddaa ko ci rukk, mu dëgër bopp, nga yeddaa ko ci rukk, bu dëgër bopp, yedd ko publiquement. Waaye ñun Sénégal dañaay tàmm nit day def erreur rek ñu yegg la, yedd la publiquement te duñu xam lu xew. Waaye encore une fois, wax ma waxaat leen ko, tëjee ko fa seen vidéo, te loolu baat bu dëgër la ci arab. Comme damaa jàngoon nag, bëgguma daamu arab, moo tax dama leen wax, dama wax baat bi. Waaye dañ ne la ndaw lu nekk buy dem ci nit ku nekk, dafay dem, dafay yor dayee ki ko yónni. Xista boobu dafa ñëwoon ci benn ndaw bi nga xam ni mu ngi tudd Xaalid Ibnu Walid. Dafa am dëkk bi nga xam ne yonent bi dafa yónni woon, ne ko demal ci dëkk sàngam nga wane leen islam, waxtaan ak ñoom pour convaincre leen ñu dugg ci islam. Ba Xaalid Ibnu Walid ànd ak ñenn ne yonent bi ne ko bu fekkee nag dem nga def fa tant de jours, convaincre la ba sonn, gëmuñu la, nga attaqué leen guerre, xeex ak ñoom. Xaalid Ibnu Walid ànd ak ñeneen ci soldats yi dem mission foofu, convaincre leen, convaincre leen. Ñooñu daan ne ko yow yaa ngi ñu sonal ak yonent bi, yonent bi, yonent bi. Waaye léegi d'accord, pour ñu mën a gëm yonent bi léegi leen nag dafa am mooy fexe la tout ba wax ñu kan mooy yonent bi. Xam nga Xaalid li mu leen toll, Xaalid Ibnu Walid lan la leen tontu? Jaru ngeen xam kan mooy yonent bi. Pour ngeen xam yonent bi, li mu leen wax ni yëpp doyu leen. Xool leen ma man ni ma mel rek, jàpp leen kooku mooy yonent bi. Maanaam Xaalid mu ngi wane ni yonent bi moo ma yónni, te yónni bi ma yónni dama kaa teeweel, comme maanaam jëmmam laa fi indi, voilà. Mais nag ñooñu daan ne ko waa léegi d'accord, pour ñu mun laa gëm, ñu fi dàkk defar posen ci dëkk bi la ñuy woo, defar posen nga lekk ko, boo deewul ñu xam ne kon yonent bi ngay wax dëgg la, ñu topp la. Bu fekkee da ngaa dee na, ñu xam yonent bi yàgg yonent bi yëpp li nga wax du dëgg. Xaalid ne d'accord, ñu daa defar def raxsu ba ñu def ci posen, lekk ba ñu def ci posen, lépp ñu def ci posen. Xaalid ñëw lekk, daal ne bismillah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, daal di lekk, lekk ba naan ndox, dara jotu ko. Mu ne ñu xool après ñi nga xam ne ñoom gëm nañ, daal di ko ñu commencé di tuub, di tuub, di tuub, di tuub, daal di gëm ndeysaan. Ñi nga xam nag moom Yàlla moo kostare seen xel ak seen xol ak ñoom gëmuñu benn yoon ba nii. Parce que am na ñoo xam Yàlla moo kastare seen xol ak seen xel, seen lépp, ñoom duñ loolu mën ta wax, loolu mën tegal, du leen gëm. Ba vidéo bi ma def nii sax, am na ñoo xam ne duñu mës a gëm, te maa ngi xaar sax am ñoo xam ne dinañ ma ci dinget, dinañ ma ci xas, comme ni ma ko gisee seen benn commentaire démb, xam ma ko démb. Waaye maa ngi koy félicité, di ko encouragé, di ko sant bu baax moom madame Mendy, ne ko loolu encouragement bu baax wax ci man la. De fur et à mesure sama communication dina baax. Waaye gis nga ci loolu mu gis ni mu nekk lu yéeme. Yonent bi sax foofu dafa dem, xaare bu mu ñëwee ñu expliqué, mu expliqué yonent bi li fa am lépp, wax ko ko. Yonent dafa kontaan ba daal ne képp koo xam ne jox nañ la lekk te wóolatoo ko, boo ne bismillah Xaalid Ibnu Walid, lekk boobu lu mu garaaw a garaaw, Yàlla mën na la sutura ba dara du la ci dal. Tey ji li la ñu indiloon. Kon Mame Makhtar Gueye, affaire daal mënta am, bul topp rumeur, bul topp dara, ñu ngi lay xaar te na xam naa ne borom xam-xam nga, borom xel nga. Kon amaana buñ la tegee ci benn poste yi wala yenn nga jiite lu toll ni Jamra, doo ko ndaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.